Maa fi mën, maa fi mën nag. Te heure boo xeexee ñu la say dàll, mënulaa fi, dañu laa jay. Jibi Fall.
Ndax yéen yaakaar ngeen te la ma ndaw ba waxoon ma koy feddali, daf maa nuyu sama loxo dëgëral ko, xool ma ci jàmm gën ci Thiès, ne ma Pape Djibril na nga góorgóorlu ndax yow yaay suñu dernière chance.
Fépp fu mën a dem ci Sénégal, ñoo ngi def liggéey bu remarquable. Sénégalais ñoo ñuy tijjil seen xol, di ñu tijjil seen i kër. Li ma gën a jaaxal sax mooy gisuñu ñun benn parti politique ci terrain bi, gisuñu leen.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, ci seen chronique comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaaraay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek ngeen ñu mën a jàppale. Loolu aussi mooy seen participation ci projet bi. Seul le combat libère. Focus. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo déggee bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di nuyu ñëpp, kulim doo matal, waaye maa ngi nuyu Buuna l'international, Buuna Sarr borom je réclame 1 million d'abonnés pour Kona le véridique. Di nuyu fans club C'est le bon TV yëpp, Montréal, États-Unis, Sénégal, Apix, sama dëkk fépp. Ah gars yi nag, tey du nu sori. Dama naan li tubaab naan ridicule ne tue pas, maanaam gàcce rayeetul ci Sénégal, gàcce rayeetul ci Sénégal. Yàgg baax ak docteur Abdourahmane Diouf tey ñoo waral sama waxtaan. Mais balaa may dugg ci fond bi, gis ngeen li ma la woon fa yàgg baax tàmbaleeg ñun dernière chance. Jibi Fall moom mi nga xam ni c'est un faiseur de malin. Xam ngeen faiseur de malin? Jibi Fall est un faiseur de malin. Ne woon naa ko kuy jooy du nax kuy jooy. Maa ngi ko waxee 2A TV. Maa ngi nuyu sama jigéen Salimata Diouf. Ma ne ko Jibi, mu ne ma naam. Ma ne ko kuy jooy du nax kuy jooy. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen askanu Sénégal dañoo sëngeem jooy ngir nguur gu bon. Depuis 1960 ba léegi ñuy am ay nguur yu bon, askan wi sonn lot, les mêmes problèmes, les mêmes jafe-jafe moom la ñuy waxtaanee saa su ne. Régime bu ñëw it jafe-jafe yooyu day continuer. Jibi Fall tuddee boppam serviteur. Serviteur nag mooy la serviteur du peuple. Peuple bi di jooy, mu ñëw ne moom moo leen yore génnee ci jafe-jafe yi nekk, moom it muy jooy comme ñoom. Moo tax kuy jooy du nax kuy jooy. Jibi léegi nag day jooy di victimiser wu, boole kook di fen. Moo tax ma wan leen ca tàmbali ba fa mu ñëwee ak ñun dernière chance, xale ba ca jàmm gën ca Thiès ne ma jàpp loxo. Barki Sëriñ Tuubaa, xale Jibi Fall dama ko bëgg sa ne ma yaay sunu dernière chance. Moo tax ma jiitalal leen vidéo boobu fa mu fa ba la mu ñu daan wax ne moom moo fi ne, mooy dernière chance, dugg na ci askan wi, moom moo fi ne. Léegi nag dama leen di tegal fi Jibi Fall mu jéeg ñun, waaye balaa loolu damay wax tuuti ci opposition bi, naafeq giñ nekkee ak lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Jibi Fall, Abdourahmane Diouf, lu ñor tàbbi ak lu gësam indi duñu benn. Celui qui sème le vent récoltera la tempête. Sénégal kenn du ko conquérir ci ay kàcc ak i naxaate ak ay yërëmtalu. Opposition bi nag maa ngi leen di alerter, waxoon naa leen ko, dinaa leen ko waxaat. Réveillez-vous. Il ne faut pas essayer de construire votre avenir sur le cadavre de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko est immortel, kenn mënu ko combattre. C'est un esprit. Pastef esprit la, état d'esprit la, philosophie la. Moo waral jafe-jafe yi mu nekk yépp, jafe-jafe yi ñu teg Pastef yépp, tey la fi gën a nekk. Yéen ñi libre, amul lenn lu leen gàllankoor, yéen a ngi ni am jafe-jafe di ko jiiñaat waa Pastef ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom lépp lu dal nit Sénégal moom nga koy jiiñ. Mais lii dafa métti. Yéen vous êtes en liberté, il est en détention arbitraire. Xeexu leen ko, xeexu leen pour mu génn. Yéen a ngi wëlbatiku jël seeni jafe-jafe ne moom moo leen ko teg, te yéen a nga doon diiranteeg moom mbagg bi mu nekkee ci biti. Xanaa koy diiranteeg mbagg mu libre, nga ni yaa fi ne, yow la askan wi bëgg, yaay dernière chance, ba ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, te yow mënuloo lijjanti sa bopp.
Ngay wër di jooy ak a kemandewu te même pas yàggul dara, 3 mois, 4 mois, yaa ñu doon wax ni yaay dernière chance. Xale ba dalaa jàpp loxo ca Thiès ca jàmm gën ne la yaay sunu dernière chance. Nga ni dugg nga ci askan bi, yaa fi ne. Tey ngay jooy ak a yërëmtalu ndax amuloo parrainage. Léegi nag li ngeen erreur bi ngeen def mooy da ngeen a jàpp ni ci éliminer bi ñuy jéem a éliminer Ousmane Sonko ak tas gi ñuy tas Pastef, da ngeen am lu ngeen ciy bénéficier, da ngeen bëgg a construire votre avenir sur le cadavre des autres. Ba bañ na ko li ngeen war a xeex muy fichier beeg yépp da ngeen ko war a xeex, mais talu leen ko, yéen a ngi xeex ak Ousmane Sonko. Loolu problème bi la. Maanaam fi mu toll nii waroon ngeen xool kii organiser élection yi kan la, est-ce que dafa am appartenance politique comme en 2000 ni ñu ko defee woon, comme en 2012 ni ñu jëlee woon élection yi dénk ko koo xamante ni bokkul ci benn parti. Xeexu leen loolu. Macky Sall fal na Sidiki Kaba, te Sidiki Kaba moom ku ne xam na ni yaa ma gën a xam, ku ko dàq njuuj njaaj amul. Ngeen war a xeex fichier bi, xool ndax 6 millions ya fa nekk wala ñaata nit, ndax am nay Guinéen wala Portugais wala ay ñeneen ñuy fa nekk. Talu leen ko, yéen a ngi nekk ci deru jàmbur bi. Moo tax ba tey jii mënoo leen am parrainage, parce que moment bi ngeen war a waxee ay discours ngir convaincre askan wi, moment bi ngeen defoon ay discours pour wax génne askan wi seen jafe-jafe, jéem a dugg ci jeunesse bi, tegal leen ay projet pour ñu bàyyi leen xel, moment boobu yéen a ngi ànd ak nguur gi ci campagne de diabolisation et d'élimination de Ousmane Sonko et Pastef. Loolu moo leen tardeel ba tey askan wi wan leen ginnaaw, dëgmal Ousmane Sonko. Neewoon nañu leen Ousmane Sonko mbiram mbirum Yàlla la. Léegi nag ma wax leen fañu fa Jibi, wan naa leen fi Jibi tàmbaleeg ñun. Léegi dama leen di wan tuuti moom ak Abdourahmane Diouf fi ñu mujjeeg ñun.
Gis nañ ne fii ñu jëm ci wutum parrainage dafa am ñoo xamante ni dañu jóg nar koo xañ candidat yi nga xamante ni jàpp nañ ne ñoom amuñu dayo wala amuñu appareil pour wuti parrainage. Kon ñun suñu génération amuñu responsabilité boobu, waruñu ko seetaan, c'est antidémocratique. C'est extrêmement crevant, c'est fatigant, c'est à la limite épuisant, mais Sénégal moom moo ëpp loolu.
Mais dafa rafetul ci démocratie, yow nga am ndékki, am añ, am reer, la keneen ki war a am xas néew nga jël ko ne ko tuŋaañ parce que iñaane nga ko. Démocratie warul doxee noonu.
Gars yi, gis ngeen Jibi ne woon na mooy dernière chance, moo fi ne moom di man mooy lépp daal. Léegi gis nga fu mu mujjeeg ñun, ma ngay jooy ndax mënta am parrainage. Léegi nag jàngat bi ma ciy def, ñoom ñaar ñëpp dañoo wax waxu démocratie. Abdourahmane Diouf nee na lii du démocratie te baaxul ci démocratie, mooy nee na parti politique la, nee na te ba pare contradiction yi lu paradoxal, maanaam li ci gën a nekk contradiction mooy, mais c'est paradoxal, nga taxaw ne man damaa bëgg a jiite sénégalais yi, ah ba pare nga naan man parti bu ndaw laa, parti yu mag yi ñoo ma tee am parrainage. Te yow 40 000 personnes lañ la laaj, je pense 40 000 nga war a mën a am pour parrainage, nga mën a jàll parrainage. Et yaa peut-être fichier bi am na plus de 6 millions de personnes ou 7 millions de personnes. Yow nga yaakaar ni 7 millions de personnes yooyu ñoo la war a voter pour nga jël raw gàddu gi, te yow munoo cee am 4000 personnes yu la parrainé. Mais loolu c'est contradictoire, mais loolu c'est un aveu d'échec, loolu c'est un aveu pour wane ni yow mii kat demuloo pour gagner élection. Yow xam nga ni munoo gagner élection, xam nga ni askan wi ànduñoo ak yow. Djibi Fall, Ousmane Sonko comme yow plus fort reste la génne woon, mais élection 2019 moo jël troisième ak 15 %, te kenn dégg ko muy jooy ak weex parrainage. Kon tey day wane ni xam ngeen ni cuuj day xam lekkam, mais lii ñàkk jom sax lay nuru, ñàkk jom lay nuru nga toog naan man damaa bëgg am parrainage, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo wax sénégalais yi bu ñëw. Lan moo tax mënuloo am kàddu yow bu convaincre les sénégalais ba koo xamante ni ma nga tëdd kaso moom moo mën a wax sénégalais yi ñuy dégg, yow mi nekk ci biti te munoo wax ak sénégalais yi lu ñu dégg? Mais kooku du sa nawle. Maa fi mën, maa fi mën nag, te heure boo xeexee ñu la say dàll mënulaa fi dañu laa jay. Djibi Fall, maa fi mën, maa fi mën, te heure boo xeexee ñu la say dàll mënuloo fi dañu laa jay. Mbirum démocratie nag bi ngeen wax yaak Abdourahmane Diouf yépp ne lii rafetul ci démocratie. Léegi lan moo rafet ci démocratie? Ñu tëj 1200 et quelques personnes Ci kaso bi. Looloo rafet ci démocratie, te ñëpp benn appartenance politique la ñu bokk, Pastef wala koy jàppale Pastef. Loolu mooy démocratie. 1200 détenus, des jeunes, ñu jàpp leen arbitrairement. Loolu mooy démocratie. Lu ngeen ci xeex depuis 60 ans, xawma 63 ans wala 50 ans, tey ci démocratie sénégalaise ñuy taxaw di dissoudre parti politique. Lan ngeen ci wax? Loolu baax na ci démocratie. Du ut parrainage amoo ko rek moom moo bon ci démocratie de. Tas parti politique muy opposant comme yéen, ñu tas partem, toj seesam, dindi ay panoom, lépp c'est arbitraire. Waaye léegi démocratie mooy ñu jàpp chef de l'opposition à 6 mois des élections, tëj ci kaso bi, jiñ ko sàcc portable. Loolooy démocratie. Mais arrêtez d'insulter l'intelligence des Sénégalais, gars yi. Le peuple est tellement en avance sur vous. Djiby, gis nga fen, fen du béjaaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne woon na tappale 3 fan la. Djiby Fall, gis nga sa carrière nu mu gàttee, mooy carrière u tappale. Maam Cheikh Ibrahima Fall daabal maam Seynabou Ndiaye waxoon nanu ko, nee na tappale 3 fan la. Bis bi nga tappale, bis bi ñëpp xamee ni tappalekat nga, ak bis bi la ñëpp di bàyyee. Djiby, ñëpp dañoo génn si yow te xamuloo ko, ndax dangaa mën a fen. Fii nga dem rassemblement F24, génn jiñ waa Pastef ne dañ laa tentative d'assassinat. Sa nawle ya fa nekkoon yëpp génn ci yow ndax yii fen yu bejjaaw. Yow ñu yuuxoo la yuuxoo yu rëy, nga ñëw fen fen wu rëy, dem ba naan dañ lay wax joolaa lañ, Ousmane Sonko la ñu àndal. Askanu Sénégal boobu lañ pare ci yow ak fi nga jaar ak Aïssatou Amsatou Sow Sidibé la xawma ca parrainage yu élection législative yi. Kon Djiby Fall, nit ñi danoo génn ci yow ndax tappalekat nga. Man mi di wax ak yow, ku la fan laa woon ba fi ba la fi kii attaqué woon, xaw ma ki dëkk Kaolack, ki daan fecc, fecckat bi, xaw ma nan la tuddati. Damaa def vidéo, mu ngi sama TikTok ba léegi, défendre la. Mais Djiby, gis nga ni nga doon nekkee jàkkaarloo di wax intellectuellement, di wax aisément, mais léegi Djiby, boo yuuxuwul jàpp nga ni doo convaincre kenn. Moo lay wone ni Djiby, li ngay wax ay fen la, te ni ngay waxee président du waxee noonu. Sa ton moo maanaam yow da nga yaakaar ni pour nga convaincre nit ñi léegi il faut nga yuuxu, te pourtant bi ngay wax waxu nit di wax dëgg nank nga doon waxee jàkkaarloo, doo woo sax discuter, te boo waxee ñëpp nangu. Tey nag pour nga convaincre nit ñi faaw nga nekk fa di yuuxu wala ngay jooy. Moo tax ma ni la kuy jooy du nax kuy jooy. Askan wi ngeen jàppee fowukaay di leen fowe, askan woowu danoo yeewu bu yàgg, te da ngeen a soxor. Soxor rek moo leen yóbbee lii. Waaye nag ku ne xam na ku la mën danga ko dul nangu. Ku wéet xam sa baay. Ku ne xam na ku mën sa baay it danga ko dul nangu. Ku ne xam na ne nag liw bi ngelaw li la. Djiby Fall, coow li coow li nag bàjjo bi la nag, tàmbalaay saa bee bi nag, coow li coow li Ousmane la, ku sell ki la, nangu leen. Comme nag waxi démocratie laa bëgg ngeen génnee ko, tegal ma ko nële. Yow Abdourahmane Diouf ak Djiby Fall, waxi démocratie moom tegal leen ma ko nële, ndax lépp luy xew ci askan, Macky Sall di ko teg ci kaw askan bi, ay mbir yoo xam ne c'est antidémocratique, ngeen noppi ci. Tey nag mbir mi raam ba raam ba egsi si yéen, seen ñàkk am parrainage, lu ci sunu yoon, lu ci yoonu Ousmane Sonko. Mais fexe leen ngeen dem am discours bu convaincre askan wi, moo gën chaque jour ngeen di victimiser wu, surtout yow Djiby Fall. Fii lañ fi toj bus, Antoine Diome génn di fen naan terroriste. Yéen opposition bi yëpp def ay tweet naan de acte terrorisme, déggoo ko yëpp ngeen xëpp ko ci kaw Pastef, parce que da ngeen am campagne de diabolisation. Vous tous, vous êtes des opposants de Ousmane Sonko, opposé wu leen Macky Sall. Askan wi nag loolu lañ xam. Askan wi dofuñu, xam nañ ni yéen du ngeen ay opposant, dañ leen a créer pour ngeen nekk opposant wu opposant. Mais askan wi xam nañ loolu, moo tax duñ leen faale sax. Yéen la askan wi gën a jéppi sax que régime bi, parce que bu ngeen meloon nu ngeen war a mel, taxaw nu ngeen war a taxawee, Macky Sall tàggoon nañu ak moom bu yàgg. Mais da ngeen di jouer le chaud et le froid, moo tax askan wi xam nañu leen. Mën a waaxu nag xam réew mee ko gën, waaye Djiby Fall bokk ci coow li, xam li waral coow lee ko gën. Man waroon ngeen a rus sax taxaw di wax waxu démocratie. Yéen waroon ngeen a rus loolu, waroon ngeen a am gàcce. Li ngeen gis ñu teg ko Ousmane Sonko yëpp, teg ko Pastef, teg ko ndawi Sénégal, waxoo leen ko. Tey ngeen taxaw di ñu wax waxu démocratie.
Vous êtes des lâches. Et encore une fois, laisse le mouton pisser, Tabaski viendra. Askan wi dafa am ful li xaar, te askan wu am ful la moo nekk ni te yëgu leen ko. Kon Jibi Fall, kuy jooy du nax kuy jooy. Yow yaay dernière chance, mais demal nga wuti parrain te bàyyi coow leeg boole beeg yërëm tëlu beeg lamante wu bi. Keneen ki xawma Abdourahmane Diouf, yéen fii ngeen li ngeen fi taxaw ci barki Dembo Ndiaye ci élection législative yi, taxaw bi ngeen taxaw Ousmane Sonko ba mu naan leen vous êtes des opposants, maanaam opposé wu leen Macky Sall ngeen àndal, ngeen di dal ci kawam. Fii nga def bi ngeen taxaw naan acte terrorisme ci bis bu ñu boo xam ne dañ koo programmé, mais ay ndaw ñu ngi dee ci géej gi, duñ leen dégg. Ñaata liir ñoo lakk ci ay hôpital? Looloy terrorisme. Incompétence ci gouvernement ba tax ay askan di dee, du ngeen ko wax. Mais quand il s'agit de diaboliser Ousmane Sonko, vous êtes comme des perroquets. Tey nag régler leen seen problème ak askan wi. Parrainage ngeen bëgg, askan wi mooy parrainé. Ku sell ki ma nga tëdd kaso ak ngoram ak dignitéem, mus lépp lu ko dal musu ko jiñ kenn, mais yéen lépp lu leen dal ngeen di ko xëpp ay nit. Celui qui sème le vent récoltera la tempête. Assumer leen seeni responsabilité, ngeen gérer seeni problème, ngeen bàyyi jàmbur yeeg gor yi. Foofu laay daanelee di gën a wax gars yi: focus, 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 focus. Réew mi ñun ñoo ko moom, te incha Allahu rabbi lu ñu bëgg ci réew mi moo fi am. Vive la liberté, pouvoir au peuple, gloire au peuple, tout le pouvoir appartient au peuple.